Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, jërë ngeen jëf, ñëmati mbégte kontaan ma baax a baax. Ñu ngi amati mbégte baax ba yooyu jàkkaarloo ki xam te mooy Kalanda. Gis li nga xamante ne mooy ci démb combat Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ne mooy Ada Fass. Dañ ci waxtaan ak Kalanda, mais dañuy waxtaan tuuti tamit Kalanda ak ki nga xamante mooy ci taxawaayu làmb jamono ji ak ci jaar-jaaru làmb tuuti. Mais tout le temps dañu def tamit jàllale li nga xamante mooy garabu kattan yam ñu ngi koy jaay ci àdduna bi, garabu impuissance sexuelle yi, góor gi gaaw daan ku si bëgg def ñëw 77 745 32 31, 77 745 32 31. Ñu bàyyi Kalanda mu nuyoo rek, ñu ñëw ci waxtaan bi directement, waxtaan moom tuuti ci làmb. Kalanda, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Waaw Abou, ñu ngi lay fay. Waaw, di la wax ne la ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu sëriñ, di gërëm suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass. Waaw, di la wax ne la tamit soyez bienvenue quoi. Waaw, soyez bienvenue.
Dëgg la. Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci combat bi. Depuis combat bi taxaw ak léegi, écho yi bari woon na, coow li bari woon na. Mais en tant que Kalanda tey loolu recevoir coow yooyu?
Waaw, balaa may ñëw foofu, xam nga da ngay def ay message remerciement ba pare. Waaw, li ci jiitu nag mooy ñi nga xamante ne dañoo taxaw ci bés bi.
Waaw.
Waaw, parce que bés bi dafa xawoon a metti quoi, dafa xawoon a metti ci mbër mi.
Dëgg la.
Dafa xawoon a metti ci mbër mi trop. Waaw, mais ku mel ni Seex bu Waalo. Seex bu Waalo.
Dëgg la.
Waaw, sama doom day Seex bu Waalo.
Seex, waaw.
Sonn na ci bés bi trop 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 trop. Combat Lac de Guiers 2 bi. Billaahi wallaahi tallaahi, sonn na ci wax ak si jëf.
Dëgg la.
Waaw, lu bëri nag ci man la ko jaarale.
Ndeysaan.
Yaakaar naa mbër bi mi ngi ne taxaw, du ma bàyyi ma fen. Comprendre nga lu ma la wax, man lépp lu may wax rek dafa am lu tax ma koy wax. Sonn na ci trop trop trop, dañoo dem ba mbër bi dañ ko décharger quoi, laaj ñu ko dërëmam.
Ndeysaan.
Ñun en personnel ñoo jël suñu moyen nekk ci làmb ji. Yow Abu mi xam nga ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
Barki Seydina Muhammad, xam nga ci dara.
Ci lu wér, dëgg
Moo tax Seex bu Waalo jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. En fait di gërëm tamit sama gars yi nekk ci diaspora bi.
Dëgg la.
Plus précisément France boobu noonu. Waaw, comprendre nga wax, ku mel ni du maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Ñoom Yeeya maa ngi leen di gërëm. Comprendre nga ma wax, Ibro. Waaw, ñoom ay nit yu am volonté lañ ci Lac de Guiers 2, ay nit yu dëggu lañ.
Dëgg la.
Waaw, di gërëm suma benn grand bu nekk marché Sandaga. Mu amoon ak Lac de Guiers numéro 2 kóllëre nag, Dame Cissé. Waaw, grand bu baax, grand bu dëggu. Waaw, lépp li nga mës a daj ci Lac de Guiers 2 rek, wax dëgg Yàlla fier nañ ci daal, kontaan nañ ci.
Dëgg la.
Waaw, alhamdulilah, ñu commencé waxtaan bi nag.
Dëgg la, ñu commencé waxtaan bi léegi. Comme li nga wax léegi-léegi, ñu gis ko ku ci mel ne suñuy papa Masata. Mu def ci taxawaay bu garaaw ak Père Diaw. Ñoom dafa mel ne que ni bu Géejawaay soxlaa ñaar kilifa yooyu dañuy jug takku, mais gis nañ seen soutien ci combat bi.
Waaw, comme li ma tàmmoon a wax loolu laay waxaat. Waaw, gis nga des fois mbërëb làmb wala yenn athlètes yi, des fois nga nekk ci yoon, yoon bi xaw a am ay rëkk-rëkk yu si bëri. En général moom mooy da ngaa bàyyi tempo bi. Dafa am yu bëri yoroon def yoo xamante ne dafa am loo wàññi.
Dëgg la.
Comprendre nga ma?
Dëgg la.
Waaw, te ku yokkul rek da ngaa wàññi.
Dëgg la.
Waaw, comprendre nga, dafa am ay nit yoo xamante ne maanaam ndono bi ñu am Yàlla moo leen ko jox quoi.
Dëgg la.
Waaw, càkkutéef bi ñu am, maanaam ay grande bonne sœur lañu quoi, ku mel ne ay Père Diaw, ay waa kër ñoom Aziz Ndiaye, grand Massata.
Oh.
Mu nekk nit koo xamante ne ñoom moom dafa nekk nit koo xamante ne moom noonu la mel quoi.
Waaw, jot na gi làmb bàyyi ko xel.
Waaw, dafa jot làmb bàyyi ko xel.
Ay.
Rawatina nga am sa gox. Bu fi kenn di xëccoo benn affaire nga volontaire aussi. Taxaw si sama papa Père Diaw. Sànq rek mu ngi may woo.
Ndeysaan.
Moom tamit mu sonn ci combat bi trop. Abu, li may wax nii yow ump la.
Dëgg la de.
Waaw, yow ump la.
Démb bu si mu wàcc si suuf.
Waaw, yow ump la quoi. Waaw, parce que lu bëri waxtaan nañ ci.
Dëgg la.
Avant tey te démb la woon làmb ji.
Dëgg la.
Waaw, kon genre nit yu mel noonu boo leen amee da nga leen di respecté. Waaw, da nga leen di respecté, nga jàpp leen parce que dañuy sonn ci yow.
Dëgg la.
Comprendre nga lu ma la wax? Waaw, Lac de Guiers 2 dafa am ay nit yoo xamante ne yu bëri yoo xamante ni bum waru leen di xaar ci bësam.
Dëgg la.
Waru leen di xaar. Waaw, bu amatee combat na woo Dame Cissé bu Sandaga, na woo Seex bu Waalo, na woo Yeya, na woo Ibro, na woo Moussa Daf. Comprendre nga lu ma la wax? Gars yi gën ko doy parce que des fois da ngay toll fenn foo xamante ne maanaam tu n'as plus le droit à l'erreur. Ñun Lac de Guiers 2 xaaruñu ko ci dara.
Dëgg la.
Man alhamdulilah, je suis très bien chez moi. Samay rakk yu topp ci man amaguñ 20 ans, ñoo yor, dañoo yor kër.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi États-Unis, ñaari seex yi maa ngi leen di nuyu au passage. Di nuyu samay mag.
Dëgg la.
Waaw, ci ki ma topp ami ñoom malaa ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi. Ñun Lac de Guiers 2 buñ koy topp rek cofee la tax. Xoolal Seex bu Waalo démb, doomu Ndey Njaay Mbay ji.
Ndeysaan.
Ak a gore, xoolal démb lu mu def ci làmb ji. Te nee na ma bu ko Lac de Guiers 2 sax yëg. Nee na ma bu ko Lac de Guiers 2 sax yëg. Bu génnee ay moyens. Comprendre nga lu ma la wax? Dugal ko ci làmb ji rien que pour te Seex il est très bien. Amul dara lu muy xaar ci Lac de Guiers 2 en retour. Mais ndamam rek la soxla.
Ndeysaan.
Moo tax Ndey Njaay Mbay sa doom jee gore.
Waaw, Ndeye Ndiaye Mbaye, sa doom jee gore, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na nga fekkee lépp, Yàlla na nga fekkee lépp bi jaay Seydul Wujoot.
Amiin waay, amiin.
Maanaam rassemblé waat gars yi, dajale leen.
Dëgg la, mais
Mais gars yi des fois da ngay gis bu nekkee ci succès nii, tegale benn deux victoires wala trois victoires de rang rek, commencé soppeeku. Bu la Kalanda woowee nga yéex a décroché, Abou Sefa woo la nga nanga fekk gars yi yow sa ndam rek lañ bëgg, ah ñun xaaruñu la ci dara.
dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais démb maa gis loo xamante ne nii même boo ko doon def ci làmb la dëgg gëj nga koo def. Kalanda am na si benn vidéo bu féetew bi nga nekk ci benn guy di fa def ay mbir guy googu. Kalanda démb nag gëj ngaa def loolu ci làmb rek la
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
wala combat benn doy.
Waaw, non, c'est-à-dire statut combat bi dafa tolloon noonu quoi.
Dëgg la,
Waaw, yaakaar naa interview bi ci biir kër gi lañ koy defee, Lac de Guiers 2 mi ngi ne.
waaw,
C'est-à-dire exclusivité bi dafa am ñu ko yor, moom moo tax feeñul ci image yi. Mais ni ma toogee nii dafa waroon toog sama wet.
dëgg la.
Abu billahi wallahi tallahi, barke Cheikh Ahmad Tidiane, bi mu génnee ci problème yi dafa am fu ma dem. Waaw, ñu am luñ ñu expliqué, man lañ ko wax sax du moom. Waaw, ma ne ko génneel bëy nga saraxe ko, mu génnee bëy saraxe ko, man la ko jox sax. 3 jours après combat bi taxaw, Lac de Guiers 2 bi muy des un mois, gars yi sëriñu TikTok yi ñoo fi nekk di wax. Abu yow tooguñu waxtaan.
Ah, dëgg la,
Non, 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 li muy wax nii dafa sérieux.
dëgg la de. Non si waxtaan nañ ci combat bi lu bari.
Billaahi billaahi la ji barke Cheikh Tidiane. Waaw, man du ma caaxaan, barke alquranul karim, li may wax nii day jàll à travers du monde.
Dëgg la, dëgg la.
Un mois avant jour ji xam naa ni muy daanee, moo ngi ne du ma bàyyi ma fen, ma woo ko ne ko enregistré ma nii ngay daanee.
Waaw, dëgg la,
Kon am na ñoo xam ne dañoo xamul. Abu yow mi expliqué nga ma làmb ji li ci am yëpp.
dëgg la, dëgg la, dëgg la, si,
Non, xam nga des fois dafa am loo xamante ne faaw ñu wax quoi, mais des fois da ngay gis yenn sëriñu TikTok yi du ñàkk des fois ñoo xamante ne dañuy critiquer Kalanda, wala des fois ñoo xam ne dañuy critiquer Abou Sefa.
waaw, dëgg la,
Mais pourquoi yenn réalisation yi bu amee duñ ko waxtaanee? Te pourtant yow wax nga ma ni làmb yi demee.
dëgg la,
Billaahi lazi bu ma ci moo tax démb boo xoolee làmb ji yi ma ci doon def noonu yëpp, man je suis pas à ces genre de personne, parce que man tam damaa nekk ci carrière, man bëréew ma, damay football.
dëgg la, waaw, waaw,
Comprendre nga lu ma la wax? Am na yu bëri yoo xamante ne waruma see dugg, mais làmb ji moo tolloon noonu.
moo tollu foofu.
Moo tax démb làmb ji dañoo jël suñuy moyens yu bëri def ko.
Dëgg la.
Boo xoolee démb da ngay xam ne Kalanda bi bokkut ak bi ma xamoon. Waaw, démb non, démb ba pare fanaani woon àll barki.
Waaw, démb kay gëj ko mën a seen nga yéeg.
Waaw, non, barki démb Mbuur laa fanaan presque côté yéen. Comprendre gars yi jàpp si làmb ji tamit waa diaspora bi.
Dëgg la,
Encore une fois du ma ko taay parce que Cheikh bu Walo li mu def yombul. Comprendre nga la ma nga nekk jeune, nekk ci yoon, nangoo débloquer say moyens ba pare mboolem xaritam boo xamante ne ci diaspora bi la nekk, mu encaissé la te waxu ci kenn dara, jël xaalis bi yëpp jaarale ko si man, ne ma nii ak lii ak lii lañ ci bëgg.
dëgg la,
Bu nekkee sarax bu ci sonal Lac de Guiers 2, nga xam ne ñun non dañoo fier ci luñ doon, xaaruñu mbër bi ci dara.
oh, billahi, dëgg la,
Parce que dañ ko topp ci bi muy bëre 40 000 ans, dañ ko topp ci Khadim Diallo, topp ko ci Batika, comprendre, topp ko ci Mansour Diop numéro 2, topp ko ci Babacar Diallo, topp ko ci Nees, xaaruñu ci moom dara.
waaw way, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Nii bu ñu paree interview bi suñu kër la ñuy añee, amuñu benn problème.
waaw way, dëgg la,
Comprendre nga lu ma la wax? Mais moom la ñuy gën a ñaax mu respecté nit ñi, mu respecté entourage am.
dëgg la, surtout,
Waaw, ba pare bu mu am ak kenn xaar ma Yàlla.
dëgg la,
Waaw, bu jugee fii tey na dem doxi mbokk, dem kër père Aline Sey nuyu leen, sargal leen, jóge fa dem kër père Mama, jóge fa dugg kër père Balla Gaye 1.
waaw, dëgg la, dëgg la, waaw,
Yu yàgg yooyu nga indiwaat ko, du la wàññi dara.
dëgg la. Dafa war a def loolu sax, dafa war a wari ñëpp tey.
Non, du la wàññi dara. Te teg si nekkul da nga koy def pour fierté wala dara, lu la war la.
Dëgg la,
Parce que dañoo sonnoon ci yow démb ak Lac de Guiers 2 bi muy bëre petit combat moo Mansour Diop numéro ak moo Khadim Diallo, kër père Aline Sey la ngemboo, kër père Aline Sey la ngemboo.
xoolal loolu, ndeysaan.
Kon yooyu da nga koy indiwaat, da ngay indiwaat cosaan. Bu ko defee da ngay rassembler waat famille bi, dañuy xam ne Lac de Guiers 2 mii de dem kër Lac de Guiers 1 nemmeeku ko, nemmeeku njabootam ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la, dëgg la,
Li ma la wax sànq rek, ku yokkul da ngaa wàññi. Na ko rafetal, mu dajalewaat entourage bi.
dëgg la.
Victoire am démb bi nag, Lac de Guiers 2 du foofu lañ koy xaar.
Ah,
Ku bëreeg Modou Lo à deux reprises, Eumeu Sène à trois reprises, daan Yékini, daan Boy Niang, daan Siteu, xaaruñu la ci Ada Fass.
ah, ah, ah,
Am na leneen lu bëri lu nekk ci kanam, mais daa am lu koy rafetal. Gis nga làmb mën a bëre, am ginnaaw, am doole, ñëw rek taxaw. Billaahi wallaahi tallaahi yorul mbër.
dëgg la,
Boo nekkee di ci def yu ci bokkul, da ngay mën mbër bi foofu, Yàlla roof ko kàttan. Boo dóoree benn mu dóor ñaar, ngeen niil gaa yi xarab la.
waaw,
Fekk contenu bi dafa am lu nekk ci suuf loo xamante ne da nga kaa war a remplir te defoo ko.
te defoo ko, dëgg la,
Moo tax mbër yi nañ am kóllëre, képp ku si ànd ak sa nitu démb téye ko, xam ne ku yokkul da ngaa wàññi.
tee ko, dëgg la.
Waaw, loolu laa bëgg a wax ko.
Mais démb Lac de Guiers lu mu apporté ne combat bi diggante moom ak Ada ci biir bëre bi.
Waaw.
Mais nag démb gis naa ci Ada loo xamante ne démb dama ne leen keneen ku mu doon bëreel ku dul Lac de Guiers, non góoma nga génne nga daan ko démb.
Non, Aada ndaanaan la.
Waaye
Aada man démb laay soog a xam ne ndaanaan la.
noonu daanaan la.
Non, waaw, démb seetaan naa ay combat mi bëri, mais sànq maa ngi koy wax Lac de Guiers 2, nee naa ko booy bi malgré daanu na, Yàlla mooy xañee. Comprendre nga wax, yaa daan, yow la Yàlla àndal. Ma ne ko mais booy bi daf la étudier, parce que gis naa la nga diree ko topp ko, diree ko topp ko, diree ko topp, mu dem ba si saako bi résister, xaar la nga yëkkati droit, mu daw jàpp sa tànk.
Waaw, waaw, waaw,
Di la dëj nga laxaab ko génne ko mu takk la nga résister mu yokk la ak caxabal.
Waaw.
Comprendre nga, di la tuur nga yokkal ko mu surux.
Dëgg la.
Ma ne ko Ada Fass démb dafa maanaam clé contre clé la bëre.
Dafa bëre.
Dafa bëre. Mais sam waa ji tamit démb il a beaucoup travaillé et il a très bien préparé.
Dafa bëre. Way, dafa contact.
Waaw, dafa contact. Non, ay combat mook Siteu dañuy wax dañ kaa jekkoo, kenn jekku ko. Moo fi nekkoon di lekk ay laax, di topp ay ginaar, di nelaw, indi fa biir ak taat rek.
Ah.
Taat ak biir rek la fa indi, kenn jekkoo ko.
Non si.
Mais fi mu ko jàpp ni bu ko bàyyiwul, barki Seydina xam ne Abu ba may wax ne Lac de Guiers 2 li Yàlla di maye bu fekkee nangu ko mën na bëre ba tekki ngembam, mbër du toog ci kawam.
Dëgg la de.
Bi ma koy wax du léegi.
Dëgg la.
Abu, Lac de Guiers 2 il est très résistant.
Waay waay.
Lac de Guiers 2 du fooyee làmb.
Du foowee lamb de.
Mais c'est-à-dire bu la Yàlla suturaalee nattoo la yenn yi muy nekk benn discipline boo xamante ne say millions de, maanaam ay millions de personnes dañ koy def, say morom yu bëri di ko def,
Ñor.
Dëgg la.
yow da nga koy respecté parce que li la si Yàlla may mënoon na ko may keneen. Yàlla dogal na ne li ngay def bëgg nga ko, li ngay def mën nga ko, non da ngay respecté say entraînement di contact parce que bëre loolu la laaj.
Dëgg la.
Ah, bëre da mbër daa laaj ngay contact régulièrement ba pare ay protéines, ay créatine nga sànni ko fee di yéeg ci diin yi, di entraîner régulièrement.
Ah oui.
Xoolal rëg-rëg li ma tudd bi ma koy tudd fii amu fi sax place, mais dañuy référé wu ci moom.
Waaw. Dëgg la.
C'est un grand champion parce que bu simee ko da ngay xam ne kii tëddul woon di nelaw.
Dëgg la.
Comprendre nga lu ma la wax? Loolu la ñuy xaar ci athlète.
Dëgg la.
Waaw, bañ a caaxaanee sa bopp, entraîner régulièrement, ànd ak sa ay xaritu démb, bañ a war encore
Ñëwal Naar Fall. Dëgg la.
Mais xalaat naa sabaru bukki bi day continuer
une fois.
Waaw.
wala da ngeen di demaat bëre ay combat revanche? Xale yi ngeen di continuer wala da ngeen di demaat ay combat revanche?
Non, moom démb bi mu daanee ba toog ci plateau bi, soit personnel la def, mais ñun duñ ko ci bàyyi parce que combat mook Ada Fass ci man la taxawee. Waaw, parce que bi muy bëreeg Ada Fass, moom Ada Fass duñ ko proposé ak Tapha Tine. Ma ne ko Tapha Tine bëre ngeen te Tapha Tine combat mook Balla Gaye mun na mu taxaw, défi ngay def parce que daf fee nekk ponkal yi kenn nangoogu ko may chance, jël ko daan ko. Non, instant bi soxlawu ma ponkal yi de.
Sabaru bukki bay continuer.
Barki salaatul fatiha, soxlawu ma ponkal yi, soxlawu ma ponkal yi, xale yi laa soxla, nañ ñëw ma may leen chance.
Ah,
Dëgg la de.
Liss Ndiago mi ngi fi, yeneen booy tàng nañ ñëw, avance bu ñëw ma jël ko.
mais Lac de Guiers ak Lac de Guiers ak li mu def ci làmb ba léegi, Lac de Guiers de bëriwul combat royal. Est-ce que nekkul temps, il est temps mu bëre combat royal diggante mag Modou?
Dëgg la.
Instant war na mun a leer.
Waaw.
Waaw, loolu laa lay wax.
Loolu de mu ngi xasaw.
Xam nga loolu moo tax ma ne la sànq démb bi mu daanee ba toog ci plateau bi, soit personnel am li mu bëgg moom mooy te et puis képp ku doon tax ngemb da nga doon ñaan Yàlla bëre ba nekk roi des arènes. Mais ku nekk xam na ne làmb day dox ay jéego, da ngay dem ba tollu fenn foo xam ne titre roi des arènes dootul nekk actualité.
Waaw.
Parce que Modou Lo, Siteu tegale na defet, xaw ma ñaari defet, mu ñëw jël ko.
Jël ko, c'est vrai.
Comprendre ay Liss Ndiago, Liss Lac de Guiers 2 ngi nii, li Ada Fass dafa jël Lac de Guiers 2 wàcc jëlaat avance Liss Ndiago, te mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon naa wax ne bu ma bëreeg Lac de Guiers 2 rek maa ngi ci tempo bi.
Waaw.
Mais ay 50 millions, ay soixantaine de millions, comprendre warul du dugg si kër di génnaat. Te Lac de Guiers 2 gis nga ko dafa war a am xaalis ci làmb comme ay moromam.
Waay waay waay.
Lac de Guiers 2 comme dafa war a am li Modou Lo am, am li Balla Gaye am, am li ñoom Ama Baldé am ak keneen ak keneen ak keneen.
Dëgg la de. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Parce que dafa metti moom, du doon bëree ren toog 2 ans du bëree, te loolu baaxul ci athlète, baaxul ci compétiteur. Déjà day wàññi sa moral te day wàññi sa confiance. Comprendre nga wax, day wàññi moral te day wàññi confiance. Xale yi nañ ñëw ma jox leen sama waaj.
Dëgg la.
Waaw, nekkuma fi di bëri ay combat revanche yi yàgg yooyu de. Moom nag moom il a plein droit que pour ñaan Yàlla li mu bëggoon.
Mais am na comme cité woon de seen dernier face to face.
Waaw, muy kan?
Ah.
Ne woon na Ama Baldé su fekkee bëgg na na ñëw.
Waaw, xam nga mook Ama dafa nekk loo xamante ne gars yi ñoo doon diaboliser, mais daf ci am lenn loo xamante ne arrière parental la. Waaw, lu ay waajur dugg. Comprendre nga lu ma la wax? Yaakaaruma ne ñoom ñaar làmb mën na leen a boole parce que ay arrière parental, ay waajur dañ ci dugg. Zil Balde dugg si, Papa Falaye Balde waxoon si, Papa Lac de Guiers 2 waxoon si. Yaakaar naa ne loolu ñoom ñaar ci boppam làmb waru ko jar. Am na yenn yoo xamante ne làmb waru ko jar parce que Lac de Guiers 2 li des ci carrière am bëreetul. Bu bëreewaatee 5 ans daanaka mi ngi fin de carrière.
Day fene carrière, dëgg la.
Ama Baldé il a l'avenir devant toi. Am na xale yu fi nekk, bëri na ay adversaires yu mën a am ci làmb.
Mais Mansour Ba démb lu mu wax?
Comprendre nga lu ma la wax? Lac de Guiers 2 ci tempo bi mu nekk nii na ko fi jàpp. Gis nga Zarko, ma expliqué la lu garaaw, 5 ans la def Europe di ko moodu moodu France.
Dëgg la de.
5 ans la def Europe di ko moodu moodu.
Man la dëgg Zarko sa dàquma ko.
Léegi bàyyiwul woon bëre. Léegi wuy ma, léegi wuy ma Zarko.
La dëgg Zarko sa dàquma ko. Zarko sa dàquma ko.
Waaw, léegi wuy ma Zarko, 5 ans la def à l'extérieur, nekk France di immigré.
Waaw. Waaw.
Lamb ji nekk fi 5 ans di continuer, mbër yi di bëre. Zarko fekk leen fi si biir 5 ans yi, jël 4 xawma 3 avance daan ba fekk leen ñoom fi ñu nekk. Te moom maanaam 5 ans yooyu noonu mu dem def immigré clandestin, immigré boobu noonu mu def 5 ans.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi dañ koy compter comme année balance la ne, maanaam Zarko daal année balance na fi 5 ans, ñëw jékki-jékki daal di nekk ci kaw. Fulla ak fayda moo koy maye ak jom.
Mais pourquoi pas ñaari avance?
Zarko ci boppam, non, Zarko ci boppam nii nii waaw.
Franc jël na Eumeu Sène fi ne bu leen proposé waatee Franc.
Mais Mansour Ba dee ku yóbbu këram.
Waaw, Mansour Ba moom.
Xanaa xamoo Lac de Guiers 2, xam nga démb 8 bouteilles la yóbbee sat.
Ah.
Huit bouteilles la yóbbu, yeneen yëpp ay ndoxu géej la ak yooyu noonu.
Laa ilaha illallah.
Barki Alxuraanul karim, Franc bu ma ko amee du ma yóbbu gàllaaj.
François Gomis.
Barki salaatil fatiha, Franc bu ma ko amee du ma yóbbu gàllaaj. Franc dama xam li koy daan.
Laa ilaha illallah.
Yaay kan yaa moom lii.
François, dama xam li lay daan.
Laa ilaha illallah. Da nga xam li daal François Gomis.
Non, ba pare da Franc dafa dal ci combat mook Ama, da cee dal noonu rek.
Dëgg la de.
Da cee dal. Ama moo xeexul bëriwul, ñëw kenn xamul dañ kaa jekku, kenn xamul lu xew, xeexoo bëriwoo dem defi quatre appuis. Mais Franc laa la wax, xoolal ay quatre wala trois derniers combats am. Soq la bëreel Bombardier, Forza 17 mois la zone am di métti.
Dëgg la.
Bombardier yaa ngi ko daan à l'âge de 46 ans. Mais xoolal fi Lac de Guiers 2 jógee. Lamb ji nag pour nga am sa promoteur bopp, ñu lay flow, ñu lay utal ay flow di la médiatiser, dafa yomb trop.
Dëgg la.
Mais billahi wallahi tallaahi, Franc boo jëlee Lac de Guiers 2, barke salaatul fatiha laa la wax de, duñ indi cinq bouteilles stade. Dañoo xam li lay daan. Déjà da ngaa ragal.
Lancé na
Non, ragal la.
Defi de.
Non, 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 ragal la. Franc li may wax nii Abu, man ci micro laay waxee nii, mais je parle au plus profond de moi. Lu sori ci man laay wax ak lu sincère ci man laay wax. Modou Lo bi muy préparé combat am revanche mook Balla Gaye numéro 2, Modou Lo bi muy préparé combat am revanche mook Balla Gaye 2, Modou Lo bi muy dem Europe, Modou Lo bi muy dem France, daf leen a yóbbaale. Moom Franc, Papa Sow, Yékini Junior, ñooñu Modou Lo daf leen a yóbbaale woon di préparé combat am revanche moom ak Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Franc ci boppam, wa Rabbul kaaba, billaahi wallahi tallaahi, daa naroon daw. Franc bu toogee si làmb tey na ko santee Modou Lo. Modou Lo moo ko gën a encensé, moo gën a motivé pour ne ko champion ngay doon, toogal nga eggali sa làmb. Franc ragal la. Na ma jël.
Jërëjëf Kalanda, jërëjëf.
Na ma jël. Franc dafa xew. Franc ak Zarko nañ ñëw. Te dama la si yokkal Liis Njaago muy ñetti avance.
Laa ilaha. Baax na.
Ba Ndiaye looy xaar? Après naa la woo.
Jërëjëf.
Jeex na.
Naa la woo Ba Ndiaye.
Jërëjëf.
Ñetti avance laa soxla.
Jërëjëf.
Waaw, mais nag Abu, maa ngi gërëm sama gaa yëpp. Waaw, maa ngi gërëm partout gars yi. Abu, fu nekk lañ may woowee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre de temps en temps sax yow la ñuy nekk di la sonal.
Waaw.
Comprendre nga la ma la waaw.
Ñu bari may woo di ma sonal ma téléphone.
Waaw.
Kalanda, jox sa numéro, jox sa numéro.
Waaw, sama numéro comme noonu rek, 77 264 96 17.
Waaw. Dëgg la, dëgg la. Damay jox sa numéro, damay mujjee tiit man ci réew mi.
J'ai pas besoin nag de relation commerciale. Non, non, j'ai pas besoin de rien. Je suis très bien chez moi.
Dafa am ñu may woo.
Encore une fois, mais juste des fois dafa am yoo xamante ne tey déjà Abu bëri na ñi nga xamante ne dañ koy laaj sama numéro pour soxla ma ci kaaw Lac de Guiers 2.
Dëgg la. Ñu bari may woo chaque jour ma la dëgg la. Dëgg la.
Am na ñoo xamante ne génneel sarax wala jaaral nii wala jaar ne. Am ñoo xamante ne Abu ci boppam day saturé, ñu woo ma pour soxla Abu pour lijjanti ay garab yi muy jaay, parce que moom tamit moo nekk ci tempo bi jamono ji.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Képp ku ci bëgg garabu siti wala garabu ngóora wala leneen ak leneen, boo jaarul ci moom doo faju. Même boo fajoo doo wér, parce que gars yi fictif la ñuy jaay, yu bon la ñuy jaay, mooy jaay yu baaxee.
Dëgg la de, jërëjëf.
Waaw, yooyu yëpp moo tax ñuy lancer numéro bi.
Ndeysaan.
Sama numéro 77 la 264 96 17.
Dëgg la. Ndeysaan.
Mais Cheikh bu Waalo, mention spéciale, doomu Ndey Njaay Mbay ji, yaa gore, yaa gore, parce que lii yombul, lii yombul.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Nga jël xaalis bu baree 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 bare dem ci diaspora bi, génneel ma booy, génneel ma ñoom Ibro, génneel ma ñoom Yeya, génneel ma gars yi. Neewa nag bu ci Lac de Guiers 2 jot, lii ñun ñoo ko jàppalee kala fi nga xam yëpp dugal.
Billaahi. Ndeysaan.
Waaw, man tam ma dugg fi ma war a dugg nag, ma dugg fi ma war a dugg, gérer làmb ji par Yàlla suturaal ñu may ñu si ndam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Abu, vraiment kontaan nañ.